Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi nuyoo bu baax, di jaar di rafetlu topp gi ngeen di topp, di jégglu ci néewug vidéo yi. Xëy na temps bi moo demee noonu. Di ñaan Yàlla defal leen jàmm, defal ñu ko ci barke Alquranul Karim, teyit def ci réew mi jàmm, dolli ko bu baax a baax, waaye yokk it ndawi réew mi xam-xam bu baax a baax, ba ku nekk ci ñoom xam fi muy teg tànkam, ba lépp lu muy wax rek mu leer ko. Ngir nit bu amee yitte ci di wax te taxut xam-xam ba bari, waxtu wu nekk mën naa wax lu indi fitna. Kon yal na Yàlla dolli jàmm, dolli it ndawi réew mi ñu gën a bëgg gëstu bu baax a baax ci barke Alquranul Karim. Kon tey dinañu ñëw rek ci ñi nga xam ne dañu bëgg wax ne dañu bëgg xam seen tabia yi. Bokk na ci nag Soxna May, bokk na ci Mariama, bokk na ci it Ablaay, wala boog ñuy daal ñëw ci par kenn kenn rek ba mu jeex, incha Allah, ndem soob na Yàlla. Soxna May mii nag na jàpp xam ne tabia bi mu amee dafa nekk maa iyu. Soo ko waxee nag moo di ndox, waaye daal étoile bi Mariix la, mu ngi nekk juróom-ñaareelu position ci ñi seen tabia doon ndox. Loolu na ko bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci. Bu ko defee nag moom jund gi mën naa ami jafe-jafe. Li koy waral mooy étoile bi kat dafa lëndam lool, waaye nag Yàlla baax na, na góorgóorlu te fonk sarax yi may bëgg a wax. Yenn sarax yooyu nag bokk na ci muy saraxe pomme rouge, baax na ci moom lool. Bokk na ci muy saraxe lu mel ni mandri wala lu mel ni mango, loolu baax na ci moom. Waaye baax na ci moom muy saraxe suukar, baax na ci moom muy saraxe xaal, yi yëpp daal baax na ci moom. Bu ko defee nag mu xam ne étoile am bi daal moom Soxna May mi, dimanche daal day génn, ndem soob na Yàlla, 1 heure benn yoon boobu lay génn. Altine nag moom étoile am bi day génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci, incha Allah, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Altine dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Mardi mu ngi génn 7 heures, bu demee dafay dellu ci, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 14 heures. Mercredi nag moom mu ngi génn, incha Allah, ndem soob na Yàlla, 11 heures, bu demee dafay dellu ci 18 heures. Jeudi kat moom mu xam ne incha Allah, ndem soob na Yàlla, dafay génn 8 heures, bu demee dafay dellu ci 3 heures. Waaye vendredi étoile am dafay génn, incha Allah, fa tabarakallah, midi benn yoon boobu dong lay génn. A samedi moom dafay génn, incha Allah, 9 heures, bu demee dafay dellu 16 heures, te mooy 4 heures. Kon loolu kat na ko jàpp moom Soxna May te góorgóorlu ci bu baax, xëy na dina ko amal njariñ. Bu ko defee nag Mariam moom it tabiam bi ndox la, waaye nag étoile am bi moom mustari la. Waaye nag moom étoile am mu ngi teg ci juróomeelu position. Loolu lu moo tax xam la ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag moom daal cat daal dina ko bari lool, ndax moom kat dafay fës, dafay ràññiku, te it mel na ni su ma ko mënee waxee noonu, ñi amu bëgg ci moom day bari lool. Waaye nag lu mën a xew daal, na di saraxe pomme vert, na di saraxe diwlin gi jigéen ñi di togge, yii daal baax na ci moom, incha Allah. Bu ko dee def, Yàlla mën na ka dimbali, defal ko jàmm, defal ko teraanga. Li ci gën a bari nag mooy diwlin gi jigéen ñi di togge, loolu moom baax na lool lool lool, mu di ci wut lu sakkan di ko saraxe, incha Allah. Bu ko defee nag étoile am boobu di mustari, na xam ne dimanche midi lay génn, benn yoon boobu dong lay génn. Lundi nag moom dafay génn, incha Allah, 9 heures, bu demee dafay dellu ci 16 heures. Mardi dafay génn, étoile am boobu di mustari, 1 heure, donc benn yoon boobu lay génn. Mercredi dafay génn 10 heures, bu demee mu ngi dellu ci 17 heures. Bu ko defee jeudi mu ngi génn, incha Allah, 7 heures, bu demee dafay dellu ci, ndem soob na Yàlla, 14 heures.
Vendredi 11 heures lay génn, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Samedi dafay génn 8 heures, donc bu demee mu ngi dellu si incha Allah, ndem soob na Yàlla, 3 heures. Kon loolu daal mot naa jàpp te mot naa góorgóorlu bu baax. Bu ko defee mu xamee ko noonu rek te góorgóorlu ci moom Mariam, dina ko dimbali lool bu soobee Yàlla. Bu ko defee kon Ablaye mi nga xam ne moo ci topp, Ablaye Ndaw, mu xam ne daal ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom it tabiam bi ci ndox la tombe, maa yu la, waaye nag étoile am bi xamar la, maanaam weer di ay bisu altine. Moom nag mu ngi taxaw ci ñetteelu position ñi seen tabian doon ndox. Bu ko defee nag moom mu xam ne xeetu soxna yi mën nañ koy sonal léeg-léeg, di ko bàyyi xel waxtu nekk, di ko di yittewoo. Xëy nag kàddu bu gën a tegginu mooy di yittewoo, di bëgg di xamanteeg moom daal. Xëy na loolu mooy kàddu bi gën a tegginu, di bëgg di ànd ak moom ak yooyu. Na ko bàyyi xel incha Allahu taala bu soobee Yàlla. Bu ko defee it moom nit ñi dañ koy bàyyi xel bu baree bari. Loolu nag lim koy yàqal dafa bari, parce que daf koy jural yaakaar ju tas, donc daf koy jural léeg-léeg sax affaire yi dëgër ci moom. Waaye nag moom saraxam daal, xaal baax na ci mu di ko saraxe, guro baax na ci mu di ko saraxe, lépp luy fruit tamit baax na ci mu di ko saraxe, moo xam pomme rouge bi mu wax léegi wala pomme vert, lépp luy fruit daal baax na mu di ko saraxe. Baax na it muy wut jën, jën boo xamante ne ni maanaam togguñ ko, defuñ ko dara, jën noonu rek mu daal di koy saraxe, baax na incha Allahu taala. Loolu daal mot na mu bàyyi ko xel bu baax a baax, di ci góorgóorlu, te xam ne loolu bu ko defee dina ko jariñ lu baree bari, dina gën a defari mbiram. Étoile am bi nag xamar la. Bu ko defee nag moom ku ci bokk su góorgóorloo ak lu mu metti metti parcours bi, mën nga doon kilifa incha Allah. Li lay bëri lum lay gàllankoor rek mooy cat, loolu mot naa bàyyi xel. Bu ko defee nag kon étoile boobu daal dimanche incha Allah, ndem soob na Yàlla, 10 heures lay génn, bu demee day dellu si 17 heures. Altine mu ngi génn incha Allah, altine mooy lundi, 7 heures. Moo tax lundi moom mën naa doon bis bu neex ci moom, ndax étoile am moo aaye, donc bu demee dafay dellu si 14 heures. Mardi moom incha Allah mu ngi génn, ndeyam soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, étoile am boobu incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla, étoile am boobu di xamar dafay génn 11 heures, bu demee mu ngi dellu si 18 heures. Mercredi nag moom mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, 8 heures, donc bu demee dafay dellu si 15 heures. Jeudi mu ngi génn incha Allah, ndem soob na Yàlla, jeudi, alhamdulilah, jeudi ndem soob na Yàlla borom bi subhanahu wa taala, étoile am boobu nga xam ne mooy xamar dafay génn 1 heure, benn yoon boobu lay génn. Loolu moo tax bàyyi xel la. Bu ko defee nag vendredi mu ngi génn 9 heures, bu demee day dellu si 16 heures. Samedi mu ngi génn 11 heures, bu demee day dellu si 18 heures. Yii daal mot naa xam lool, te it mot na mu góorgóorlu ci incha Allah bu soobee Yàlla. Bu ko defee nag ñi nga xam ne moom lañ jot a wax seen tabiya, xam naa bu yeboo ñu yem ci rek ba beneen yoon incha Allahu taala, ñu dellu si ci ñeneen ñi nga xam ne moo ci topp. Loolu yaakaar naa ne du wàññi dara. Bu ko defee ñu dellu rek ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi ci barke Alquranul Karim. Ba beneen yoon incha Allahu taala, ndem soob na Yàlla borom bi.